Pourquoi le moom?
Mais parce que Yow, c'est que Pape Ousmane, yéen xamu leen Ousmane Sonko sax.
Pourquoi laa? Parce que Tahirou yàgg naa wax, ah, du tey.
Yéen Ousmane Sonko ngeen xamul.
Lu mu?
Du nit Ousmane.
Bu dul nit, lu mu?
Non, nit la. Ce que je veux dire mooy ne il est malin en fait.
Ah.
Très malin, rusé.
Il est rusé par il est en fait c'est gis nga paaka bu yàgg ci daas. Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Bu ñu yàgg daas.
Waaw, paaka bu ñu yàgg daas nii.
Xeet bi ñaw ñaw bu
Ngay teg rek mu.
Waaw, mais boo koy seen nii, xaw ma ni ma la maanaam.
yow de boo dul buuse dina ma jaaxal yow mooy.
Non, c'est-à-dire que bu ñu jublu tabaski, xam nga da ngay bëgg forcément jënd paaka yu bees.
Waaw.
Mhm.
Souvent nga gis paaka yoo xam ne boo ko xoolee nii da nga yaakaar ne ñawul, fekk paaka bi dañ koo yàgg daas.
Ñawul.
Mooy Ousmane. Ousmane gém bi heure bu ko neex da ko yëngal. C'est-à-dire c'est quelqu'un boo xamante ne lenn moom am na ci conscience, mooy ne moom mooy Ousmane Sonko.
Mooy.
Leneen li itam am na ci conscience, mooy ne am na ñu ko bëgg, am na ñu koy topp, te am na ñu koy déglu ak di ko bàyyi xel, te il le sait.
Mhm.
Mais Ousmane Sonko, pour yow fooram lan la?
Lana.
Communication.
Mhm.
C'est son fort, il est le maître dans ça. C'est-à-dire ba pare Ousmane mooy conduire les choses de manière, tu vois, anodine, comme si en fait, comme si ce n'est rien fait, ni ko xale yi di waxee.
Ak ni ko Boubacar Camara di waxee.
Mais comme si ce n'est rien fait, mu waxaale la li mu lay wax, changer débat bi.
Mhm.
Loolu moo taxoon Macky Sall amoon problème, parce que en fait lu mu gas rek kële suul.
Mhm.
Da ko wan ne maa la gën a nekk ndaanaan ci li ngay def nii. Te Ousmane Sonko, li gën a garaaw ci Ousmane Sonko mooy ay expression corporelle am ak ay expression faciale am. Non, li ma lay wax nii du caaxaan de.
Non, yëpp da nga koy jàngaale.
Barki Seydi Aboubacar, billahi, barki Serigne Bamba, du caaxaan.
Si.
Non, man dama yàgg jàngat Ousmane Sonko en fait.
La régie. Jox leen ma vidéo démb bi moo xam ci Géejawaay, surtout fu mu yëkkatee kàddu yi ci Tahirou Sarr.
Dama yàgg jàngat Ousmane Sonko.
Jox leen ma ko.
Lenn moom dama la koy wax te dama koo yàgg wax te dañagul, mooy ne Ousmane amul dara lu fortuit ci li muy def.
Mhm.
Du couleur bu muy sol.
Dara.
Ousmane du ci couleuru yére bu muy sol, tànn ko parce que da koo neex nii rek mu tànn ko. Tout est communication dans la mise de Ousmane Sonko, son expression corporelle, son expression faciale, tous les gestes qu'il fait, lépp luy kaddu lu mu yëkkati wax, am na lu tax mu wax ko, am na fu lu tax mu bëgg ko tegee foofu, te am na lu mu ci jublu, te xam na ne loolu mu yëkkati di wax day dal, du
Mhm.
Mooy ne këpp na këpp na yalwaanu Tahirou.
la raté. Waaw, non, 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 c'est pas que këpp na yalwaanu Tahirou, mooy ne il a reposé le débat.
Ah.
C'est ça.
D'accord.
Xoolal Tahirou bu mu jàpp ne moom fu mu nekk nii, Tahirou, j'espère qu'il ne fera
Non.
Parce que dina wax.
pas l'erreur
Ah.
Non.
buy def conférence de presse ngoon
Ah.
Yii.
mu ñëw ci ay posture d'attaque. J'espère qu'il ne fera pas cette erreur là.
Ah.
Non, du ko def, du ko def.
Bu ko defee rek,
Waaw, je
Tahirou il est
bu ko defee rek
l'espère,
intelligent.
mu way la.
parce que nag ku mel ni Tahirou Sarr, yenn yi boo koy bëgg imposer, mooy ne xanaa yow dama yaakaar ne yow it sa fii war naa mën a xel li tuuti.
Waaw.
Mhm.
Boo ko attaqué, yàqu nga.
Mhm.
Am na foo xamante ne boo fa bëggee wax it, yàqu nga. Te moment bi nga yàqoo gën a bon, parce que mayu la temps boo xamante ne di nga wër a pour développer waat say idée. Mayu la ko fi mu la dugalee coup bi la, mooy leen la wax 94e minute boo mu ne
Subaa ci des.
Mhm.
yee yow xamoo Ousmane Sonko, barki Serigne Bamba, kii amul kenn ku muy political, amul.
Non, sérieusement.
Mu ngi ni yaa ko doon laajte, mu ngi ni.
Boo koy gis nag mu def ak kayitam gu weex gi bu ko gàddu.
Toq kayit bi, toq kayit bi.
Toog kayit ba wàccee ba ceg li net yi fii ci la
Ci la def lépp.
Jëla Babacar.
def ko Père Castor. Bu la rayee ci politique, yow bu sobee da ngay jëlaat ay weer, ay at pour mën a defar lu waat.
Man xam nga fu may daaneel mami. Raay biir bu ndaw bi moo may daaneel.
Ousmane ndaanaan la de.
Bu génnee ba ni nii ba raay biir bi tuuti moo may daaneel ci moom quoi.
Raay.
Kaay kaay ma wax la, ndaanaan la de, ndaanaan la de.
Non, c'est ndaanaan la bu mag a mag.
Wala parfois je me demande est-ce que ñi nekk ak moom xam nañu ne Ousmane ndaanaan la.
Non, sérieux.
Ousmane ndaanaan la de.
Et ça se voit qu'il respecte Tahirou ci façon bi mu waxee.
Te moomoo Bassirou Diomaye.
Non, su waay ñoom ñaar.
Bassirou Diomaye mën na muñ de. Moom it am na xol de.
Amul kii de.
Ah.
Oui.
Neexul lii.
Non, maanaam du Ousmane Sonko. Quand tu vois Ousmane, Ousmane ngay gis jëmm ji, mais du moom. Ousmane yàlla la, barki al non, dama la bëgg a waxee ne yàlla la, mooy xëy na wax ji dina diis, mooy ne yàlla moo nekk ci ginnaawam,
Mhm.
maanaam mbiru yàlla la àndal.
Mhm.
Yow da nga yaakaar ne yow mbooloo bi nga gis fépp fu Ousmane Sonko dem, waaye yow loolu yow jaaxalu la yow. Waaye politique yàgg na ci réew mi, Ablaye Wade mobilisé na fi lu ne, caravane bleue am na fi lu ne, xew na ci Sénégal. Mais yow lii xew nii nii dal ci présidence yi, ñëw ci législative yi, waaye yow loolu jaaxalu la, Pape Ousmane.
Mbiiraan pourtant ànd ak loolu yëpp, Barth nee na Ndakaaru moom mënuñu ko gañe.
Xoolal, bu ma wax waxi Barthélémy Dias.
Continuel, continue, continuel.
Kooku il s'est tiré lui-même une balle dans la tête. Mais loolu du ci législative yi la ko.
Parce que laaju Pape Ngagne bi nee na ko ndax xam nga suba,
Non non, Barth moo faatu bu yàgg te xamul ne faatu na.
parce que Pape Ngagne da koo laaj laaj bu sew ne ko ndax xam nga ëllëg ginnaaw la 17 bi. Boo ñàkkee li nar a am, waaw, li lay xaar.
Xam nga mu ne ko xam daf ko ne xam nga li lay xaar.
Bu boo ñàkkee tus naa.
Mu ne ko tuus, mu ne ko tuus, ma ne ko yaay yeey na ko tuus ñebbe muy but buti. Ndax dama ne la ñun ñii ñëpp nag laa wax, ku bëgg ak ku billaahi, ku bëgg ak ku bëggul Ousmane Sonko, di nga wéet yow kese di xool ay ima nga jékki-jékki naan non mais kii, ah, kii du sax nit. Yàlla moo ko may. Da ngay sonal sa bopp. Même Bassirou Diomaye day nangu rek, xol bay nangu, mooy président, d'accord, mais Ousmane reste Ousmane Sonko.
Ah,
Il est le seul, il est l'unique pour le moment. Amagul keneen ku mel ni mu et des générations encore.
waaw,
Du nu gaaw a amaat ku mel ni Ousmane Sonko.
Al mujaddid.
Yàlla moo ko may.
mu jadd.
Dafa am mbiri Yàlla boo xamante ne moom moo nekk ci moom. Ba pare il l'utilise bien. Te li tax wax naa la Ousmane dayoom di gën a yokk chaque jour que jëfee, mooy ne waa ji moo ànd ak benn xeetu simplicité
Il est authentique quoi.
boo xam ne c'est ça qui fait son authenticité. Est-ce que xam nga Ousmane est une personne très simple?
Waaye
Il est simple en fait. C'est-à-dire moom dundul
am na lu extraordinaire ci moom,
Naturel, naturel.
dundul phénomène Ousmane Sonko bi. Ñun ñoo koy dund ak ñi ko bëgg ñooy dund phénomène bi mi mu dund ko.
mais moom dund ko.
Li mu koy ñàkk dund moo tax dooleem day dayoom day gën a yokk. Dama leen di wax de, moytu leen ko de, moytu leen ko bu baax a baax a baax, moytu leen ko ci zahir, moytu leen ko ci baatin, ni mu séqal géew politique ak ñin ñi nga xam ne suba bu nu xëyee échec am la ñuy wër.
Ah, ñan ngay waxal? Ñooy waxal
Neew ma du am, waaye du léegi nii, du ci jamono yii di ñëw it, ndax Yàlla sunu borom moo ko tabb yàgg na, te tabb gi mu ko tabb, tant que sunu borom décidé wul ne dayoo Ousmane Sonko daa war a wàcc, keneen kuy xeex ak moom xeexoo Ousmane Sonko, Yàlla ngay xeexal.
du léegi.
Bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, mu effacé la rëdd.
Rafetal nga ko, jërëjëf.
Mu effacé le rep.
Mami Samb, nu ngi lay gërëm di la sant. Dinañ xaar incha allah Tahirou Sarr ba xam moom it lan lay indi ci ay tont ginnaaw bi Ousmane Sonko waxee te tudd ko, te xam nañu ne Tahirou Sarr mu nga ak liste boppam, nationaliste la ko tuddee. Ah, jot na ñu jël li ñu moom. Donc dinañ ko bàyyi xel incha allah. Kon nag fii la jotaay bi jeexee. Ibrahima, ñu gërëm la rek, santati la. Su dee am na message boo bëgg a jeexalee rek, ñu jeexalee ko.
Waaw, ma cof si. Waaw, ma cof si tuuti rek. Gars yi moom naan nañ pro bu baax a baax.
Waaw.
Mais constat bi ngay def daal mooy Ousmane Sonko dafa xaw a fiir ci njabootam quoi. Te Tahirou Sarr dafa sañse woon ba rafet, dugg fa di charmer, di ut lu mu fa am. Ousmane nag xaw ko bàyyi ci début bi, comme ni ko Momo waxee, xaw ko bàyyi. Te même booy xool dans la réalité des faits ci biir patriotes yi, da ngay gis ci commentaire yi: man Ousmane Sonko laa àndal, mais dinaa may doole. C'est-à-dire moom dafa bëggoon comp tuuti rek ci absurde bi Ousmane Sonko am. À la dernière minute nag, Ousmane xëpp na yalwaanam gi yëpp, yàqal na Tahirou Sarr. Man loolu laa gis quoi, yi xëppal maanaam Ousmane Sonko dafa fiir ci ay militants am. Même boo xoolee au sein de Pastef, kenn ñemew fa revendiquer ne yaa moom ay militants am. Xoola campagne bi ba mu daj. Maanaam damay waxtaan ak benn leader politique à Rufisque, ma ne ko ndax yaa ngi mobiliser quoi? Mu ne ma lu may mobiliser, Ousmane Sonko daf ñu teggil coono. Maanaam gisoo bu njëkkoon culturellement ab leader buy ñëw, da ngay wër ay nit ñu dem seeti say mbokk, say copains pour nga def mobilisation. Mais maanaam Ousmane Sonko daf leen teggil coono boobu. Yow si campagne bi, ban leaderu Pastef, ban cadre Pastef nga gis si biir région yi muy mobiliser booy topp ko? Kenn du la topp. C'est-à-dire pour mbooloo mi ñëw, pour mbooloo mi ñëw, foog Ousmane Sonko ñëw répondre présent.
Guy Marius Sagna fu mu féete?
Mbooloo mi. Kon Yàlla daal, li mami wax, Yàlla daal bu la mayee, may na la.
Dëggantaan. May na la.
Te ragal nu mu ta nangu day oyofal ay dóor.
Nangu jël na cëru bañ.
Ay dóor.
Te Serigne Touba nee na moom ku baax, ku bon du ko bëgg mukk.
Jamais.
Serigne Touba moo ko wax. Te Ousmane Sonko ku baax la, moo tax ku
Moo ko wax.
Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu
bon du ko bëgg.
Mënu ko.
Si ay guddeem dëgg la nekk.
Dëgg la.
Moo tax ma koy méngale ak mis histoire Moussa lu bëri.
Naa féqee du ko bëgg.
Moussa lu bëri, dëgg la, histoire ci histoire bi.
Dafa am similitude yu bëree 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 bëri yu bëree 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 bëri.
Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Mbégte la ñuy am saa su ne di ànd ak yow ci Café Actu. Xam naa incha allah suba ci àjjuma ji mooy doon numéro bu mujj bi, te it ci la ñuy tëj campagne bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah.
Su ko defee samedi, comme ni ko mu ma waxee, dañuy noppalu. Dimanche nag Incha Allah ñu ànd ak yéen ci fajar bi ba bi ñuy joxe li nga xamante ni mooy résultat yi ci sans limite.
Ñoom Ak ñoom far, incha Allah.
Incha Allah. Dara du leen rëcc. Ah, ci bi ñuy tàmbale ci processus bi, wat bi Ba bi ñuy joxe résultat yi, ba ci
Voté ji de.
Ma ne
tendance lourde yi di tàmbalee génn, surtout ci axe stratégique yi nga xamante ne fa la électorat bi gën a bëri. Ah, ña nga ña fay jongante yépp, fépp dinañ fa am suñuy ndaw.
Jarul.
Incha Allah yoo xamante ne dinañ ànd ak ñoom te yow Mami Samb yaa nga ca biir.
Suñ dëkk laay voté. Suñ dëkk, suñ dëkk. Suñ dëkk laay voté. Pa Ousmane, suñ dëkk laay voté.
Soobee Yàlla.
Man maa nga ca balcon.
Suñ dëkk laay voté, suñ dëkk.
Te Pa Ousmane, est-ce que
Balcon.
Balcon à droite, yéen a ngi ci biir.
Pa Ousmane.